Jërëjëf.
Man Khadim Bamba Fall du ma toogati biir TFM fekk présenté wuñu seen excuse publique au président Ousmane Sonko.
Merci, merci.
Ça me tient trop à cœur parce que week-end bi gis nañ li ñu dund, li Pastef dund. Loolu je préfère du ma ko bind sama page
Coowul chroniqueur yi.
RTS laay toog publiquement.
Waxtu bi jot na.
ST laay RTS laay toog publiquement parce que télé publique kenn moomu ko. Wax ne Pastef, le président Ousmane Sonko mooy suñu parti, mooy suñu président de parti. Ku ko ci mënta respecté, muy télévision boo ko mën a respecté, xamal ni man Khadim Bamba Fall dootuma dugg sa télévision di fa def débat. Je parle en l'occurrence TFM. Fekk présenté wuñu seen excuse publique le président Ousmane Sonko ak sunu collègue bi nga xam ne mooy Amadou Ba, sunu ñu bokk parti, dootuma toog TFM di fa def plateau télévisé.
Très bien.
J'en appelle d'abord ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, yor nguur gi. Pastef mënut a souffrir opposition, bëgg a souffrir pouvoir. Certes la rupture, mais cette rupture warul doon finalement deux poids deux mesures. Mënuñoo ñun ñu saaga ñu, xas ñu, rey suñu ay militants bi ñu nekk opposition, bëgg ñu ñëwaat pouvoir ñu bëgg loo dund loolu la même chose.
Jërëjëf, jërëjëf Khadim.
Donc c'est un appel bu may bëgg di lancer la ngir mu leer ci boppu Sénégalais yi. Ñun waruñu plateau yi ngir wër. Waaye dañu ne képp koo xam ne mënoo respecter le président Ousmane Sonko, sa plateau duñ fa toog. Man sama bopp laay jël exemple.
Jërëjëf.
Man Khadim Bamba Fall du ma toogati biir TFM fekk présenté wuñu seen excuse publique au président Ousmane Sonko.
Merci, merci.
Sama gaay, gis ngeen gémmiñ bu waxul dëgg rek wax la ca des. Te man kàddu yi nga xam ne Khadim Bamba Fall daf ko wax ne man dootuma tegati sama tànk biir TFM, man dama ci ànd ak moom. Man personnel Bamba dama ci ànd ak moom. Kum neex nag mën nga ci bañ a ànd, mais man dama ci ànd. Parce que dafa neexul chaque jour ngay gis ñi nga xam ne ñoo bokk Pastef ñuy jóg ñu invité leen ci yenn télé wala yenn rajo yoo xam ne que yow sa bopp da ngay xam ne que kii nii bu fa àggee ab toroxalam moo ko fay xaar. Ay nit yoo xam ne que ni buñ la invité seen yitte yëpp mooy naka la ñuy def ba humilier ko, naka la ñuy def ba toroxal ko, naka la ñuy def ba wàcc ko ci kanamu doomu aadama yëpp. Loolu rek mooy doon seen yitte. Duñ la invité ngir waxtaan ak yow ci lu jëmale kanam Sénégal. Duñ la invité ngir wane liggéey bu am solo bi nga xam ne gouvernement wu Sénégal mi ngi koy def. Duñ la invité ngir wane bilan bu am solo bi nga xam ne gouvernement wu Sénégal ñi ngi koy teg. Duñ la invité ngir waxtaan ak yow ci xam-xam, mais dañ lay invité uniquement pour toroxal la. Invité la uniquement pour di la humilier, pour wàcce la, suufeel la ci kanamu doomu aadama yépp ba doo jarati dara ci biir Sénégal. Man nag loolu duma ko xam ba pare nga may invité sa télé wala rajo ma fay dem. Moo tax ma ne Pastef dafa jot ñu gën a amaat fulla seen bopp, gën a amaat fayda ci seen bopp, yoraat jukkoy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du hypocrite, du tricher, lépp lu mu war a def daf koy def. Te fi mu jaar ak RTS daf ci doy firnde ju mat sëkk. Ku nekk xam ne RTS daawul wane daray Pastef, daawul leen waxal sax lu baax, daawul waxal Ousmane Sonko lu baax. Ousmane Sonko bi mu demee kaso ba génn mook Jomaay ñu war a dem campagne, waa RTS ñëw pour lan couvrir leen di wane seen campagne. Di ngeen daan gis chaque instant suñ ñëwee tàllal micro bi Diomaye Faye, Ousmane Sonko mooy jël micro bi ci boppam delloowaat leen ko. Loolu mooy fulla. War ne la ko sa waay li ngeen may xañ ñi moomu leen ko, askanu Sénégal ñoo ko moom, muy lan RTS. Léegi nag dem ngeen ba tey mu wër leen ne nekk affaire yi day changé, ngeen di daw di ñëw, dinaa leen wan ne que man maa leen gën a dee. Tee leen seen ay micro, bëgguma seen ay caméra nag mën ngeen ma ko dëpp, yéen a xam. Waaye bés buñ faloo dinaa raxas RTS, te bi mu faloo daf ko def. Ku nekk gis RTS changement bi nga xam ne moo fa am. Ndaw ñu bari daawoon seetaan RTS, instant bii nii ñëpp a koy seetaan. Loolu mooy fulla. Sama gaay, ay waxukaay manqué wul biir Sénégal, ay plateau yi ngeen toog waxtaan ci réew mi manqué wul biir Sénégal, ay plateau yi ngeen toog waxtaan ci xam-xam manqué wul biir Sénégal. Mais léegi kon lan mooy problème ba chaque jour ngeen di dem TFM wala ngeen di dem Sen TV te mu wër leen nag bu ngeen demee la leen fay xaar du doon lu leen neex. Sama gars yi, bañ leen loolu. Ay waxukaay manqué wul fii ci biir Sénégal. Encore une fois dama leen koy wax, am leen seen fulla ak seen fayda, parce que gars yi ëppul leen xam-xam, dàqul leen débat, dàqul leen wax, dàqul leen dara ci àdduna. Mais ñun dañu soxlawul yooyu yëpp. Xam nga lan lañ soxla? Waxtaan ci lu jëmale réew mi kanam, waxtaan ci li nga xam ne mooy xam-xam. Ñoom liñ bëgg muy dàggasante, nañ leen bàyyeeg ñoom seeni télé ñu def ko seen biir.
Nañ leen bàyyee terrain wu lëmm ñoom ñuy fubal di yaalente seen biir. Mooy seen émission nañ koy def ñoom, nañ koy cons ñoom, dañuy jàkkaarloog seen biir. Bu yàggee ñoom dinañ xam ne que duñ dara, parce que ku waxante waxal Yàlla suñu borom rek te Yàlla rek tax, xam ne que fii Pastef moo fi nekk. Bu dee borom xam-xam yi fa la nekk, bu dee ñu am yéene am xam-xam boo xam ne que ni moo war a jëmale Sénégal kanam fa la nekk. Ñooñu nag boo leen invité wul sa lu baree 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 bari du dox, te ñoom xam nañ ko. Bañ nañ ko ba seeni émission dañuy xam ne que bu laalul waa Pastef classe leen ci, taagale leen ci, dem titré ko, duñ am ay nombre de vues. Muy lu wér kéng. Mais léegi nag yéen lan mooy problème? Am leen seen fulla ak seen fayda. Yéen ñëpp def leen ne Khadim Bamba Fall lii mooy fulla. Gis naa nag def nañ benn affaire, mooy que waa Pastef bind nañ benn communiqué jébbal ko ñi nga xam ne ñooy waa CNRA ak waa CORED. Mu nekk loo xam ne que ni dama koy rafetlu, parce que CNRA tamit mënuñ fi nekk ñu dénk leen benn mbir pour ñuy saytu li nga xam ne mooy daw ci télé yi ak yenn jëf yu ñaaw yi nga xam ne mi ngi fay am, ñu toog di seetaan. Moo tax keroog ma leen gisee ñu ne série yi nga xam ne ñooy am ci koor gi dañuy bañ koo xam ne daf ciy saaga wala dara. Ay ree daf ma jàpp, ma leen yéen chaque jour nit yaa ngi toog ci plateau yi di saaga, nit ñaa ngi toog ci plateau yi di wax lu bon te mosu leen ci wax. Ngeen ne da ngeen di wax ak gars yi def seen sketch ci koor gi. Loolu mënul weesu yabaate. Wax leen ci li nga xam ne mooy xew ci plateau yi. Yéen warul leen woon a toog sax ba waa Pastef di bind ay communiqué pour ngeen jóg, te ñun ñu teg leen foofu di leen fay sunu xaalis pour ngeen régler ñu li nga xam ne mooy xew ci télé yeeg média yi yeneen ak yeneen. Ngeen toog di xoole ban leen di soññ naan leen sa waay seen liggéey kat defu leen ko, yéen a ngi nelaw. Loolu dafa ruslu. Léegi nag leen mooy am, ngeen def seen liggéey ni leen ko war a defee, mënul leen ko. Nguuru Sénégal am fu lay yéene raxas leen indi fa ñeneen ñoo xam ne que dañuy doxal seen liggéey ni mu ware. Parce que télé yi suñuy doom, suñuy rakk, suñuy mag ñëpp a fay nekk di ko seetaan. Kon waruñ fa dégg ay kàddu yu ñaaw mu mel ni que ay saaga, ay wax yu ñaaw wala ay jëf yu ñaaw. Comme que nag yéen loolu nguur gi mënalu ko boppam, yéen la ko dénk. Bañ na ko ba CNRA buñ koy jox sax duñ ko jox koo xam ne que dafa bokk ci benn parti politique wala muy politique, laalewul dara ak daray politique. Kon def leen seen liggéey ni mu waree te ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Yéen nag waa Pastef am leen seen fulla ak seen fayda. Télé boo xam ne que ni waa rajo boo xam ne wér na leen ne fii bu ngeen fa demee ngir toroxal leen moo tax ñu woo leen fa, waxtaanoo ngeen ci lu xam-xam wala luy jëmale Sénégal kanam, bu leen fa dem. C'est tout, point, lii rek la.
Fas la guy faj néew kattan ba mu wér pëlëng. Yëkkati kaamil jox ko maamam Serigne Sidi Muxtaar, mu yëkkati fas gi jox ko, xamal ko ni fas gi dina faj néew kàttan. Serigne Saliou Mbacke, sëtuk Serigne Sidi Muxtaar bi, loo ñuy wax tey ci fasu néew kàttan?
Waaw, fas gi képp koo xam ne suñu borom subhanahu wa taala toogal na ne yaa ngi Sénégal, xam nga lan mooy njariñal fas gi. Fas gi nag li muy saafara mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee jot rek soxna ngay gaaw a àgg ak lépp lu jafe-jafe néew kàttan, boo takkee fas gi tàggoog moom. Li ko tàmbalee feebar boo xam ne si jumbax la tàmbale ba si tànk yu metti, muy rein, muy lépp lu mën doon rek, boo takkee fas gi tàggoog moom. Fas gi nag la ma ko yàgg a waxee, ñett ñoo xam ne bokk nañ bokkuñu, bu ñëwee ne ma sëriñ bi la ñu waxoon ci fas gi gisuñu ko, ma bàyyee joxe fas gi. Te fas gi nekk na loo xam ne lu ñu garanti la, képp koo xam ne jëflante nañ, incha allah rabbi sa xol dina sedd si néew kàttan. Jërëjëf.
Ndonoy maam yi la, ndax Serigne Sidi Muxtaar moo ko yëkkati teg ko ci loxoom sëtam bu tedd bi di Serigne Saliou Mbacke.